Carburant bi nee na dafa am loo xam ne waroon naa ko ci def te defuma ko ci. Damay xaar mu leeral lan laa ci waroon def te defuma ko ci, parce que man de xaw ma lan laa ci waroon def te defuma ko ci. May xaar moom mu génn. Te xam ngeen ni Pastef ak Sonko, bu ma waxee Pastef nag, du mbooleem ku dokk du dëkk Pastef. Xam naa ay gaawu Pastef yu baax, yu yaru, yu bëgg réew mi. Daje na ak ñoom un peu partout dans le pays, je le dis en toute franchise, ñuy ay patriotes bëgg réew mi changer. Waaye appareil bu ngànk Pastef bi, seen direction bi, ñooñu laay wax, ñooñu sos ak wax lu nekkut lañu gën a aay. Seen premier ministre jiite ko, et dinaa ci joxe quelques exemples. Mais bu ngeen xoolee, dama ni bu fekkonte ni li mu wax ni waroon naa ko fa def te def ma ko, nekkoon na tey këyit yi mu ngi ci mbedd mi di wër, ñu naan lii ak lii laa fa def lu jaaduwul. Yéen xam ngeen gars yi, xam ngeen seen pexe, xam ngeen seen jikko. Ku taxaw naa la am na 46 milliards, xam naa compte bi, xam naa nangam sangam, bu ma ñëwee naa leen ko wax. Depuis 5 ans, 6 ans, 6 ans, c'était en 2019, en janvier 2019. Depuis 6 ans nga wax wax jooju, nekk premier ministre, di dem di leb ay 45 milliards ci biti ay banque, munoo fexe ba récupérer 45 milliards sénégalais. Xam nga ni loolu nekkut. Ku taxaw ne leen gis naa 1000 milliards, xam ngeen ni nekkut. Ku taxaw assemblée ne wax na lii ak lii wala def na lii ci pétrole bi, bu amoon taraftalu ay ni lu mel ni preuve, dana ko teg ci table bi. Bala ma ci àddu nag, danaa xaar ba mu génne li mu ci wax. Moom day jàpp naa ni bokkoon na ci sama avocat yu gën a baax, parce que ba may démissionné boobu xaw ma woon ni sax bind na ci. Dafa bind benn bataaxal ci page Facebook am nii que xamoon naa Thierno Sall du yàgg ci nguur gi, parce que la ma daan dégg ci moom ak li may def leeg gaa yi mooy moom ak ñoom naruñu yàgg, ndax dafay am yu muy bañ. Te def naa ni loolu tamit ñu bëri xamoon nañ ko. Mu génn, ma génne le protocole de l'Élysée, jagleel ci lu tolloog 4 à 5 chapitres ci pétrole beeg gaz bi ak yama ci def. Mu ñëw moom taxaw fa ma ko daan defee ni bu fekkente ni invité wuñ ko woon sax jour boobu, moom moo ñëwal boppam, wax na ko tamit. Mu ñëw pour témoigner, seede ni bu fekkee ni Thierno Sall li ma bind ci téereem bi ci wàllum pétrole bi, ci électricité bi, ci infrastructure routière yi, bu fekkente ni am na luñ ko xamal, day fekk yóbbu nañ ko ci yoon, ndax lu mu bind ci téere bi dafa graaw. Te noonu la mel effectivement. Mbokk yi, ma fàttali leen yenn rek yi ma def ci mbirum secteuru hydrocarbure bi. Dama ñëw fekk ay compagnie yoo xam ne dañ daan utiliser seen contrat yi ñu yor, dañ leen di jox contrat, ñu signer contrat pour ñoom ñu dem def ay recherche ak exploitation hydrocarbure, ñu denc ko di xaar ba gis keneen tayle ko, comme nu ñuy def ci boo yi Sénégal rek, nga jël ay boo jël ci 10 di dem di ko jaay ji. Noonu lañ doon def ci secteur hydrocarbure. Ma gis ci ay entreprise yoo xam ne seeni contrat bi ñu ngi waaj a jeex, ñu ñëw pour ma renouveler leen ko. Ñeent laa wax laa ci nangu seeni contrat. Mun naa ci citer ay tur, bind naa ko ci livre bi, ay Trace, ay Oranto, ay Elenito, African Petroleum bi nga xam ne timis mu ngi ci woon. Ñeent yooyu yëpp dama ko nangu pour intérêt Sénégal. Ba ma koy def, am na ku nekkoon kilifa ci secteur hydrocarbure bi, yàggoon fa lool, bu ma tuddoon turam yéen ñëpp ngeen xam ko. Mu am lu mu jiite woon ci banqaas bi, ñëw seet si ma. Ndeke moom day liggéeyal benn ci compagnie yooyu, administrateur la woon foofu en même temps. Mu ne ma lii ba secteur bi nekkee secteur ba tey nii la ñuy doxalee. Pour mu gën ma convaincre, mu ne ma même premier ministre, président ba mu nekkee ministre des hydrocarbures da doon renouveler. Man leen man indiwuñ ma fii pour may def liñ daan def, damay xool la jaadu, la gën ci intérêt Sénégal, ma def ko. Moonte moom ñëw na suma kër, moom Sonko, ñuy waxtaan.
Wax ko lii, mu dem quartier général wax ko fa, mu boo ko comme information am, génn ne ma: "Ah, li nga ma waxoon ci Trace de, wax naa ko foofu ba tudd tur waa ji." Amul problème, mais loolu def naa ko te moom xam na ko. Beneen mooy ba Timis, ba ma fa fekkee Timis, bind naa ko ci téere bi et bokk nañu tax ma commencé amay problème ba démissionné. Ne laa leen Timis dama ko fa fekk, mu jaaxal ma lool, ma gis ni que kii comme ci spéculateur yi ma tuddoon sànq la, mooy Petrotim. Mu dese woon ko nag 30 %, parce que ba ma ñëwee fekkoon naa mu jot a jaay 60 % yi Cosmos. Ma ne nañu nangu lu mu dese li, ñu defaat ko suñu moomeel te duñ ko fay dara. Ma bind bataaxal jébbal ko président, toog ak moom, laaj ko loolu, gis ay ministre des finances ak yooyu pour ñu fexe avec agent judiciaire de l'État nu ñu nangoo loolu, mu nekkaat suñu moomeel. Loolu mooy patriotisme, loolu mooy gëm sa réew. Ba ñu demee di signer contrat Total, ñu wax ay memorandum of understanding, wax naa yu bëri, protocole d'accord, wax naa lu bëri ci loolu. Maa mu ngi ma fekkoon Washington en mission à la Banque mondiale, ñu woo ma Paris. Am na ay ministre yu fekkee, am na ci koo xam ne moom mooy nekk directeur de cabinet du président de la République actuel, muy Mary Teuw. Am na koo xam ne Youssou Ndour la, mu ngi fi. Waxtaan yi dafa ñagasoon lool ba nga xam ne bañ ma invité dîner le soir, dama boycotté dîner bi, sama chaise était vide à l'Élysée. Ñu may laaj woote anamu anamu. Laaj leen Youssou Ndour, mu ngi fi, laaj leen Mary Teuw, laaj leen keneen. Intérêt wu Sénégal, intérêt stratégique Sénégal, musuma ko négocier. Te loolu moo ma dugal ci politique. J'ai écrit dans le livre te témoins yaa ngi existé. Yàgg naa wax ni ba ñu toogee di bëgg a saax-saaxe suufu Sénégal ak génn Sénégal ASECNA pour nangu alalu ASECNA, def ko suñu moomeel, jël suuf seeg terrain yi def ci lu leen neex. Bureau wu ministre bi la woon, y avait au moins une quinzaine de personnes, tous de hauts fonctionnaires de l'État, DG, directeur de ceci, cela, y compris moi, représentant de l'ASECNA. À part Modou Khaya, ancien DG de l'AIBD, qu'on n'a pas eu viré pour ça, à part moom, man maa taxaw te man maa ñu ubbi baal bi ne ministre bi li ngay def dëppoowul ak intérêt Sénégal. J'étais un tout petit représentant, kenn xaw ma. J'ai jamais négocié les intérêts du Sénégal. Mais lu gën a grave, lu gën a yomb mooy bu fekkee ni dafa am ay lënt-lënt ci contrat yi, te gëm naa ni bii ma wax nii am na ay lënt-lënt, mais moom dafa ne woon da koy renégocier wala da koy kii, fan la ci toll? Loolu la war a wax sénégalais yi. Boo demee assemblée, da nga leen di wax bind naa ci téere ni chronique d'une spoliation, chronique pétrole et gaz au Sénégal, chronique d'une spoliation, maanaam damay nettali fan la ñu jaar ban foqati ci lu jaaduwul suñu moomeel. Bu fekkee ni patriote nga, bu fekkee ni guerrier nga, bu fekkee ni am nga loo ñoo war a mën a woon doole ak pexe, spoliation boobu nga bindoon ci sa titre livre, da nga war a dem régler ko, am déet? Mais gis ngeen ni que premier ministre ak gouvernement am na yu bëri yu Sénégal dund tey, seen wax ju bëri. Mun nañu wax Thierno Sall nag wala wax opposant yi amul conséquence, waaye boo waxee ci franc ci suñu économie réew,